أنت ربي وكنت لي بودادي فكسوني لجنة بمدادي. أنت ربي وكنت لي بودادي فكسوني لجنة بمدادي. فكسوني على جميع
بشراك يا أرض طوبى اليوم نلت على كل البلاد بها ساسيخ كل علا. بشراك يا أرض طوبى اليوم نلت على كل البلاد بها الشيخ كل علا. هذا الخديم الذي نجى المريدين من كيد المريد فهاسوا سؤل والأمل. فمثل ضيفك لم يسر بي بلد ما إن يرى بلد يبقي بي بدلا. هو الإمام الذي ما خاب سائله فسائل الشيخ يحيي فوق ما سأل. فللورى كان مثل الوبل نائله ودافع عن جميع الخلق كل بلاء. إن كان الشيخ أمس اليوم مرتحلا فمتن خير الورى قد صار مرتحلا. لا يبتخي الشيخ من دنيا خاتبة سوى رضا ربه والعلم والحمل. يحب آل التقى آل الحلوم فلا يجالس الخطب إلا سادة الفضلاء. في الله سوء شدة خاسي الفؤاد على من لم يكن من جميع الخلق ممتثلا. لم يدرك الخلق وصفا من محاسنه إن كان سا الخلق بالأوصاف مستقلا. يوم الرجوع إلى طوبى وطيبه يا وتا.
Ci ëttub sëñ Abdou Khadim moom sëñ Baara, ñëw ngeen ci teewaay sëñ Modou Baara, xalifa sëñ Abdou Khadim. Màggal gi nag day màggal gu am solo ci lislaam, day màggal gu am solo ci yoonu murit, ndax màggal gi mooy ganek sëñ Baara, moom la ñuy màggal. Te ku ne xam ne sëñ Baara gane àddunaam ci la defaru tàmbali am, ndax bi mu ganee àdduna Sëriñ Tuubaa ci la am ñu mu seexal ci yoon wi. Kon loolu ak màndarga la. Mbàkke Kajoor gi nangu naa ci sama laminu kilifa mu wax ne ku fi ñëw aajo boo am soo gasee pax wax ba àgg suul ko ci, boo yeggee mu faju ni nga ko waxee. Mag ña daan nañu jël ku am feebaru xel indi ko Mbàkke Kajoor gi jox ko bale muy bale ñetti fan baalu ko yées mu wér. Kon loolu day wane ne Mbàkke Kajoor gi fajukaay aajo la, Mbàkke Kajoor gi wutukaayu barke la, Mbàkke Kajoor gi wutukaayu yiw la. Kon bu Yàlla dogalee ñu koy màggal nii ci teewaay sëñ Modou Baara, teewaay sëñ Moustapha moom sëñ Sidil Mokhtar, loolu ak teraanga la ak yiw la. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim àggale ko alhamdulilah. Sëñ bi ngi sant na RTS ndax lii at mu jot ngeen def ko, kon lii kóllëre la, kon lii teraanga la. Jëmm ji xam nañ ko baax a baax a baax ci ak yaram ak dalam ak bëgg lu baaxam. Kon yàlla na Yàlla dool sutura, na Yàlla dool barke. Màggal gi daal màggalu jullit yi la, màggalu taalibi la, rawat na waa kër sëñ Baara, ndax lépp fii la xewe. Cosaanu Mbàkke Kajoor mooy tàmbali yoonu murit. Fii la Maam Mor Anta Sali nekkoon ak daara ji, fii la Seexul Xadim nekkoon ak mag ñi taalibe yi, fii la Seex Ibra jaayante Sëriñ Tuubaa. Kon Mbàkke Kajoor dafa ndàmbel mboolem yoonu murit.
Sëñ bi rafetaale ko sëñ Baara, kon loolu day nekk tawféex waa ko sëñ Baara. Mbàkke Kajoor gi daal faju koy aajo la. Ñu ngi ñaan ci Yàlla gëm sëñ Modou Baara mii, ku fi dëgg sa tànk aajo boo am su borom fajoo la ko. Bu dee loo ragal la, su borom dàq ba doo ci teg bët. Bu dee loo bëgg la, su borom ñoddi la ko ba nga teg say loxo. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm ak dal. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm ak dal, ñi ci réew mi ak bitim réew. Sëñ bi ngi ñaanal ñëpp, rawat na njabooti boppam gi, rawat na njabooti boppam gi. Taalibe yi ñëw nañu wuy si ko, wëllëre yi ñëw nañu wuy si ko, daayira yi ñëw nañu wuy si ko, dëkkaale ñëw nañu wuy si ko. Loolu yëpp dañuy feeñal ni bis bii bisu barke la. Barke nag fa mu am des na ko dabu ji. Jullit dabu si nañ ko, taalibe yi dabu si nañ ko. Lépp lu ñu yaakaar ci bis bii ba sol seen dàll ñëw, Yàlla na daje lu kawe njort. Sëñ baa ngi ñaanal ñëpp ci turu sëñ Moustapha moom si sëñ Sidul Muxtaar. Na Yàlla dool sutura, na Yàlla dool barke. In uridu ila al islah mastaxtu wa ma tawfiq illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
هذا الخديم الذي نجى المريدين من كيد المريد فهاسوا سؤل والأمل. فمثل ضيفك لم يسر به بلد ما إن يرى بلد يبقي به بدلا. هو الإمام الذي ما خاب سائله، فسائل الشيخ يحوي فوق ما سأل. فللورى كان مثل الوبل نائله، ودافع عن جميع الخلق كل بلاء. إن كان الشيخ أمسى اليوم مرتحلا، فمدح خير الورى قد صار مرتحلا. لا يبتغي الشيخ من دنياه خاتبة سوى رضا ربه والعلم والحمل. يحب أهل التقى أهل الحلوم فلا يجالس الخطب إلا سادة الفضلاء. في الله سوء شدة خاسي الفؤاد على من لم يكن من جميع الخلق ممتثلا. لم يدرك الخلق وصفا من محاسنه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم بأنك يا محمد الأمين ستنال مقاما يغبطك فيه جميع أمثالك، وأن كل من كان معك جميعا لا يرون إلى ما يسرهم وينفعهم في الدنيا والآخرة وهم يدخلون الجنة بغير حساب. Kooku sëñ Baara ko wax, kooku sëñ Baara moom loolu. Yow mii li tax ma sànni loolu, sëñ Baara loolu lan ko bàkke, xamal ko, leeral ko ne ko mboolem kaan ak sa ñoñ ëllëg deesu la isaab. Féer na jën a wér na, ndax yow mii yaay seex bi mujj ci seexi sëñ Baara yi. Sëñ Baara jaral la lépp, ne xam naa ne lii mën naa ne gulat ci tey ma wax lii, mosuma ko wax, waaye nag mbir mu ne bar boole giléem mënta nëbbutu, ragal ragal fanaan biti, ñime fanaan biti. Bis bii leen tax a jóg nag muy bisub sëñ Baara bii, aaju yi yëpp ay faju, man na lépp. Yàlla nañ ko teewaa diwén. Ki fi nekkal sëñ Baara suñ borom sàmm ko, guddalu fanam. Yéen ñiy taalibe ngeen fekk lépp, fekk suñuy njariñ. Fii na kër gi ndaw laa fi rek, sama kilifaa nga ca Kajoor muy sëñ Moussa Ine, naa ko fee teewal rek. Barab bii di barab bi sëñ Modou Aïssa, ñëpp xam ko ci àddina, waa kër sëñ Baara gépp xam ko. Ñuy ñaan ci bis bi ak jëmmi bis bi ak darajey bis bi, kenn ku ne luy say aajo Yàlla na ko Cheikh Amadou Lamine Bara faj saahiran wa baatinan. Kii nag maa koy présenté, ñu ngi wax ci TikTok bi ak ñu ngi wax lépp, waaye maa koy wax. Kii mooy Cheikh sëñ Bara. Sëñ Bara nag li mu mënoon mënuñu ko, waaye dañ ciy jéem ca it ab sañ-sañam Loo ca ñaan mën naa nekk. Moo tax ñu sañ a wax loolu. Waaw, ñu sañ a wax loolu. Boo ne woon yéen ñëpp ab seex ngeen, yéen ñëpp ab seex ngeen, ndax sëñ Baara ëpp na loolu. Waaw, du lu ñu laam-laamal ca moom mii day liggéeyal sëñ Baara lu sëñ Baara ñorut. Man Karim moo day sa nag maa ko wax. Wasalaam.
Jërëjëf Mbacke, dañuy nuyoo di ñaan ndigal buñ ci amee ndigal.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi nuyoo di am mbégte lool ci fii nu nekk tey, ci ëtt bi nu ne muy Mbacke Kajoor, jàkkaarloog sëriñ Karim moom sëriñ Modou Aïssa Mbacke. Kii nag Cheikh Abdoul Karim nag, damay wax ne ñun ñi ay ndaw ak ñiy mag, ku ne xam ne kuy Cheikh Abdoul Karim, ndax moom day dama wax ne 2004 la ma mas a téye sama loxo moom mii ci jamono yooyu, te boo fekk na maa ngi ci daara ji daanaka. Waaye bis ba la ma waxoon tey jii laa ko gën a fàttali fii ci mbooloo mi. Moo ne ma woon sëriñ, moo ne ma woon kaay gone nga, waaye mbir a ngi ci yow, te nag danaa fexe ba ñëpp xam la. Cheikh Abdoul Karim, tey bis bii yitte yi bari na, soxla yi bari na, waaye ñi fi teew ñëpp ak ñi waaj a ñëw, ku ne xam ne sëñ Abdoul Karim man de lambatuwuma la, ndax xam naa nag li nga yor am na lu ma ci Yàlla xamal bokk, ndax ku jaxasoo yow ku ne ci 2 miin rek loo bëgg a def ci moom def ko. Te nag loolu da nga koo liggéey ba am ko. Sunu jàmbaar ji Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na Yàlla yokki leeram, nu xamoon fam la nam la defoon nag ak na nga ko defoon yow. Moom nag day dundal kër gi te dundewu ko mukk. Cheikh Abdoul Karim, tey na nga xam ne bisu faj aajo la, te sa waajur wa sëriñ Mouray sa kat, ku ne xam ne woon baatin ba nekkoon ci moom kenn du ko nattable. Waaye yow li la Yàlla defal mooy réew mi ak bitim réew koo ci waxal, ndax lam lay njëkk a wax baa xamante nga ak Cheikh Abdoul Karim, man de saab xarita. Ñii tukki xam nañ li may wax, ñi ne Sénégal xam nañ li may wax. Sëriñ bi nag, taalibe yi sonn nan. Li ma wax ne sonn nan mooy seeni pas-pas ak seeni yéene mooy liggéey sëñ Touba, liggéey Cheikh Ahmadou Lamine Bara. Xéewal yi wàcc, lii ñuy wax dëkk bu dëgg rek metti yëpp, Mbàkke, ku ne xam ne sa sëñ Bara faj aajo moo ci gën a gaaw. Te tey nag li may wax man dama koy ñëw siiw la na la sëriñ bi na nga faj aajo yi, man nga ko biir ak biti, man lu ma xam la. Ndax nag lu dul benn lu dul ñaar, aajo ju ne nit diis dama ko mën a ko gisal Cheikh Abdoul Karim, te mosoo dégg sa nopp bi loo mënta faj. Kon ñi fiy ñëw di ñëw say taalibe bopp ak say soppe, tey ku dugg ci kër gi yàlla na aajoom faju. Mbàkke, man nga ko te yoor yoor bii nu ñëw, ku ne xam na ne bu jàkkaarloo yow la sa waajur wa daan def tekki weereem Cheikh Sidi Muxtaar jàkkaarloo mbooloo mi si raajo faju mi ngi ci yow. Doo sëriñ gone de, te li may wax xam naa ko, lambatuwuma. Man nag ba ma jaxasoo ak yow du tey, man ngaa gis ku ne may ànd, waaye nag yow ba nga may wax di ma tuye ci néeg du tey, te li nga def ci man xam naa ko, nattable wu ma ko. Moo tax yow foo nekk ma ne fa, feeg yeewu ma du ma jóg ci yow. Mbàkke, aajo ji daal mi ngi nii, gaa ñaa ngi nii, taalibe yaa ngi nii, koo xool aajoom faju, loo ñaan Yàlla def ko. Waaw, li ci des nag dañ koy nekk ba bëccëg wala ca ngoon ñun àggale ko cérémonie bu soobee sëñ Baara. Maa ngi jégalu bu baax.
أنت